Sénégal ñi gën a rëy làmmiñ jóge ci diaspora bi dem Sénégal, ñoom amuñu fi benn liggéey bu normal, mais ñii dañu am fit.
Naby Vision.
Sénégal, Mati Trois Pommes, Hélène Françoise, Gabriel Kane ñoo ëpp fit ci Sénégal, fit ñoo ko ëpp Sénégal. Dangeen mel ne lu tax newoon naa leen Gabriel Kane bibliothécaire la, ci bibliothèque ba la liggéeyee ca mairie ba. Mati ñetti pomme day raxas duus sa centrale nucléaire ba. Hélène Françoise moom ci personne âgée yi lay liggéey, mooy mère yi ak màgget yi lay toppatoo fële États-Unis. Mais Gabriel Kane moom nee na journaliste la, moom sax ñu koy interviewé ci télé. Ñoom amuñu fitu ñëw ci télévision tubaab yi, amuñu fit boobu noonu ñëw ci télévision tubaab yi ne dañuy postuler pour liggéey. Mais ñun lañu yàpp, ñun Sénégal lañu yàpp. Ba nee nañu woo Mati Trois Pommes 5 millions lay fayeeku, 5 millions, 5 millions. Moo tax ma ne leen ndaxam Dev bokk na ci fayeeku bi, parce que Dev mooy jëkkëru Mati Trois Pommes. Dev tamit bu fekkee ne yéen a ngi fay Mati Trois Pommes 5 millions, kon xanaa Dev tamit dina jot ci 5 millions yi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk métier fii. Mati Trois Pommes ak jëkkëram ca centrale nucléaire ba la ñuy raxasee duus ya. Demee ko ba Mati Trois Pommes li muy rëy làmmiñ yëpp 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 yëpp.
Naby Vision.
Man je lui pose toujours la question, ban kayit la yóbbu ci centrale nucléaire bi pour liggéey, parce que def na prison Sénégal, te ku def prison amoo droit liggéey ci centrale nucléaire ba. Mais loolu ba léegi tontooguñu ci. Mati Trois Pommes li muy rëy làmmiñ yëpp yëpp yëpp, ngeen baal ma de, Dev jëkkëru Mati Trois Pommes, c'est la première fois man ba muy ñëw France ba léegi moom laa mës a gis tubaab bu nit ku ñuul di wutal liggéey. Tubaab yu normal yi yëpp ñoom ñooy wutal nit yi ñuul yi liggéey. Mennam jëkkëru Mati Trois Pommes laa gis ci tubaab nekk fii France, sénégalais moo ko wutal liggéey. Di ngeen ma ne ban liggéey lañ ko wutal, mooy mindaanu raxas duus ya nekk ca centrale nucléaire ba. Mati bu raxasee ci bëccëg, ngoon ci jëkkër jay raxas duus yi, ndax il faut ñu raxas ko matin, midi, soir. Léegi LONASE bu fekkente ne Mati Trois Pommes bi di raxas duus yi Sénégal ngeen di fay 5 millions par weer, kon man miy jaay carotte, parce que bu fekkee ne influenceur sur influenceur rek la, daggal leen ma 5 millions, partagé leen ko, maama ngi laaj 5 millions. Kon boog 5 millions, kon boog 5 millions, ndax raxas duus ëppul bàyyi rek jaay carotte. Mati Trois Pommes duus la fi raxas ca centrale nucléaire ba.
Naby Vision.
Liggéeyu fi lenn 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 lu muy rëy làmmañ. Sénégal rek la ñuy fekk koo xamante ne Mati Trois Pommes bu fekkoonte ne jàngal mu am na ko njëriñ, du ñëw ba France postulé wul ca télévision, te France moo ëpp ay chaîne télé Sénégal pour liggéey, defu ko. Postulé wul ci rajo, amul lenn lu nekk journalisme lu Mati Trois Pommes di représenté fii France, amul. Mati Trois Pommes moo dàq fen Adji Sarr. Di nga li Adji Sarr def président Ousmane Sonko ne da koo violé, Mati Trois Pommes moo njëkk a fekk Massamba Sy ne Massamba Sy da koo violé, fekk dafa fenal Massamba Sy. Massamba Sy jàpp ko nokk ko ba muy day, moom ba muy yàgg na di fen, ñu di ko nokk ci fen. Mati Trois Pommes amul dara lu muy def lu dem gendarmerie porter plainte Massamba Sy ne Massamba Sy da ko doon violé, te fekk violé wu ko, dafa fenal Massamba Sy. Massamba Sy noq ko ba muy bëgg a dee. Ñu jàpp Massamba Sy kaso. Ñoom Jules Junior bii ñoo dem ne Mati Trois Pommes la nga doon wax fen la, demal génnee sa plainte bi, ndax yow ak ñoom ñëpp foofu moo nekkoon seen grand place kër Jules Junior.
Léegi nag bu fekkente ne Mati Trois Pommes conneries yi muy def ci internet bi, LONASE tollu fële Sénégal.
Naby Vision.
Di ko fay 5 millions, kon dama LONASE fay 5 millions, kon boog 5 millions. Kon lii ñuy def nii ci internet bi, nit mën na cee fayee ko 5 millions. Man xaw ma ko woon. Gars yi, ku bëgg maam seen daal na ne maam seen nee na comme fay ngeen Mati Trois Pommes 5 millions, di ngeen ma fay 5 millions. Mati Trois Pommes jëkkëram ëppul njëriñ sama jëkkër fii France, ndax sama jëkkër sax boppam lay liggéeyal, mais Mati Trois Pommes jëkkëram fële la nekk di Sénégal moo ko wutal liggéey pour mu raxas douche fële la ca centrale nucléaire ba. Day ni prip moo wax turu sénégalais ba ko wutal liggéey. Moom rek moo fi indi tubaab boo xam te ne sénégalais moo koy wutal liggéey fii, te wutalu ko benn liggéey. Bu ko wutoon liggéey bureau sax mu mun a wax liggéey raxas douche la ko wutal fii France. Te douche ba muy raxas sa centrale nucléaire ba gañewu fa 5 millions day ngeen bu fay gañe bu bëree ba bëri. Merci beaucoup Lamine. Bu bëree ba bëri, Mati Trois Pommes ëppalewu fa, ah amu fa sax 1 million ca centrale nucléaire ba muy raxasee douche. Moo tax keroog bi ñu nee Mati Trois Pommes yaay raxas douche centrale nucléaire, mu ne déedéet, moom clé yi lay mu ne caabi yi lay téye moom Mati Trois Pommes. Mu ne man caabi yi lay téye foofu noonu ci centrale nucléaire bi pour may ubbi may tëj. Yokku ci ne yaay ubbi yaay tëj yaay raxas douche yi. Nit ki il faut être fier de ce que tu fais. Léegi xam nga ban jour laa lay respecté Mati Trois Pommes, comme man ni ma amee njëriñ, ni ma amee fit taxaw ne man carotte laay jaay, nga taxaw ne yow fii France douche nga fi raxas. Ndax bés boo nee Sénégalais yi douche ngay raxas fii France, billaahi LONASE
Naby Vision.
Dina récupérer lam la fayoon yëpp. Mati Trois Pommes, yow dangaa aigri, dangaa aigri. Mati Trois Pommes moo gën a aigri ci monde bi. États-Unis mënu fa teg tànkam ndax dafa doon def trafic de migrants, trafiquante de migrants la. Ba ñu jàpp ko Amérique, yàq ay kayitam ba mënatul yóbbu ay migrants. Léegi Mati Trois Pommes, yow sa liggéey laa lay wax de. Mati Trois Pommes, tappale nga ba ñu yóbbu la ci ay télévision ngay wax, nga trafiqué migrant ba ñu tere la États-Unis, nga ñëw fii France, xaw ma sa rakk moo la abal kayit, parce que centrale nucléaire normalement boo defee prison amoo droit liggéey centrale nucléaire. Mais ba léegi maa ngi lijjante ban kayit nga yóbbu ci centrale nucléaire bi pour ñu mun la faa jox liggéey. Léegi démb gis naa ko ci live bi muy bandi bandi lu man ak yaram bu ndaw bi, yow nga xam te ne mu yow ku la buux nga daanu. Non, Sénégal moo gën a neex ci dëkk yépp. Ku échoué Europe rek dem di gondi waa Sénégal. Man heureusement Yàlla génne ma Sénégal balaa Gabriel Kane ak Mati Trois Pommes di génn.
Naby Vision.
Malheur ñi nga xam te ne mosuñ jël avion, ñoom ba ma ñoom Mati Trois Pommes génn. Léegi nag ñi ngeen toogee di dox di gondi waa Sénégal laa leen di teg. Nee naa leen ñett ñu gën a bëri tiital Sénégal. Gabriel Kane bibliothécaire la fi, zéro diplôme, sa bibliothèque ba la nekk di liggéey, bibliothèque u maire ba. La preuve en est que ba mu demee présenté wu pour nekk maire, tubaab yi xam nañ tubaab yi dafa ñu de pour nekk maire u Le Mans, 1% la am, xaw ma 2% la am. Dem leen xool ko ci pour vous dire que ne li même tubaab yi ils s'attardent pas sur le sort de ces gens là. Mati Trois Pommes laaj leen ko moom France fii kenn du ko même postuler sax pour liggéey bu gën a tuuti. Tubaab bi ba ñu examiner cerveau am, dañu xool ne cerveau am xamuñ ci lan la toll, raxas duus, raxas duus. Sama doom bu ndaw bi raxas duus rek la mën, ca loolu la toll, CM2 tout troisième la nekk. Mati Trois Pommes niveau raxas duus la am fii France. Da ngeen ne maam niveau carotte la am, niveau carotte sax ah moo nekk tuuti échelle supérieure. Léegi bu fekkee ne yéen niveau ki nga xam ne niveau raxas duus la am France moo mun a toll fii ngeen koy fay 5 millions muy raxas duusu centrale nucléaire bi. Wax leen LONASE maam nee na léegi day postuler. Damay postuler, critiqué wu ma, damay postuler.
Naby Vision.
Ndax xaw ma woon ne li ñuy def ci internet bi nit mën na toll fii France di raxas douche ñu koy fay 5 millions à partir du Sénégal. Léegi man damay postuler léegi ci 5 millions yi, ndax Mati Trois Pommes jëkkëram ëppul daraja sama jëkkër. Jëkkëram day raxas douche sa centrale nucléaire. Dëgg la, sama jëkkër day jaay carotte, mais jëkkëru Mati Trois Pommes Mu ngi ca centrale nucléaire yi di raxas douche. Léegi man je ne dénigre pas ce métier, ah, mais bu fekkee ne ñii raxas douche fii France mun nañ toll fii France di raxas douche, ah, LONASE di leen fay 5 millions. Dorénavant man maa ngi doog a gis lan moo taxoon duulu Mati Trois Pommes yi ñi gën di pataa rek, duul yi di gonfler, di gonfler, di gonfler, j'avais rien compris. Ndekete duul dañ koy fay, da ngay tollu Europe di raxas douche, boo raxasee douche ba sonn, waa Sénégal di la fay ay 5 millions. Yéen partagé leen live bi waaye waaw, yónnee leen ko waa LONASE, ngeen leen maam nee na day postuler. Man damay postuler de. Li nga léegi man boo ñëwee Sénégal, ah, fii moom daraja yi ngeen jox ñoom Gabriel Kane, da ngeen ma jox niveau boobu noonu, niveau yi ngeen jox ñoom Mathieu Trois Pommes, da ngeen ma jox niveau yooyu noonu ak ñoom Hélène Françoise, parce que gis naa ne bu ñëwee Sénégal ñooñu lañ def ci télévision yi ñiy mbel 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 mbel. Léegi man je réclame mes droits, samay droits laay réclamer ci dëkk bi.
Naby Vision.
Ndax sama yaay sénégalaise la, sama papa sénégalais la. Mati Trois Pommes ëppalewu ma dara ba mën a toll fii di raxas ay douche ñu di ko yónnee 5 millions. Yónnee leen ma sama 5 millions, man nekk ma fi naan nii ne da ngeen ko dagg de, comme waa dëkk bi ils sont tellement abrutis. Jëkkëru Mati Trois Pommes sax tubaab bi du ko fay 5 millions ki raxas douche bi muy raxas douche fële na lee ca centrale nucléaire bi. Xam ngeen kan moo yellool 5 millions fii? Xam ngeen 5 millions mooy lan? 8000 euros, 8000 euros. Sénégal nag maa ngi doog a xam ne xamoo leen xaalis. 8000 euros duñ ko fay fii n'importe qui, ni 8000 euros duñ ko fay fii n'importe qui. Ban diplôme la Mati Trois Pommes am war a mën a yellool 8000 euros toog fii di raxas douche ñu di ko fay 8000 euros Sénégal? Loolu laa bëgg a comprendre. Ndey si ni dama jot ci dama jël sa secret laa sàcc. Na nañu wax inbox. Mais instant bi man 5 millions yi lay laaj, ah, lan mooy ndeyu nit di raxas douche France ñu di ko yónnee 5 millions salaire? Moo tax Mati Trois Pommes di wax di bandi bandi lox yaram bu ndaw bi, waaw man damay jël avocat, damay jël huissier. Man balaa ngay jël huissier di jël avocat, dañuy woote centrale nucléaire bi yónnee leen crime ya nga defoon Sénégal ba ñu ne la rap tëj la ca kaso ba. Comme ça nga def pour camembert. Yow ñun bu ñu la porté wul plainte doo ñu porté plainte yow Mati Trois Pommes. Man c'est ça que je ne comprends pas. Mati Trois Pommes day raxas douche fële ca centrale nucléaire bi, xamaluñ ko fi benn métier lu dul raxas douche.
Naby Vision.
Keroog bu ñu nee day raxas douche ci centrale nucléaire, mu ne man raxasuma fa douche, man ah caabi centrale nucléaire yi laa yore, may ubbi may tëj. Mii koy ubbee kuy tëjee kuy raxas douche kan moo ci ëpp diplôme? Ubbeex tëj mooy métier gardien, mais fii da ngay nekk gardien boole ciy raxas douche. Donc yow Mati Trois Pommes, kon ça veut dire que yaay ubbi yaay tëj yaay raxas douche yi, xool ndax am tout va bien, ndax chaise yi yëpp ndax set nañu balaa employé yi di ñëw. Bu ñu commencé tëbali ndeyam la gaawantu démissionné ca centrale nucléaire bi, ndax xamoon na ne bu ñuy continuer di wax dañuy yónnee dossier ya moom Sénégal ca centrale nucléaire bi, te boobaa dañuy football ndeyam. Léegi cette même fille là ak yaramam bu ndaw bi moo ñëw ubbi leen live pendant des heures et des heures et des heures pour dire que ne dafay porter plainte. Léegi moom ñu ngi koy accuser ne warul toucher 5 millions, mu naan waaw diw mu ngi toucher, diw mu ngi toucher. Ñun waxuñu ñeew ñeneen ñi ndax dañuy toucher de, ndax yow Babacar Xéwaloo sax ah am na diplôme journaliste, mais yow li ngay def amul benn journalisme, amul benn professionnalisme, lu dul toog di saaga nit ya sa yaram bu ndaw bi.
Naby Vision.
Sénégal yëpp yaa fi dàq fen, fen nga ba ñu tëj nit. Mamadou Daaf maa lay nuyu bu baax a baax. Fenal na góor ne góor googu da koo violé, te fekk kooku da koo fenaloon, kooku dóor ko ba muy bëgg a dee, mu dem police porter plainte. Massamba si ne Massamba si da koo violé, ba ñu jàpp Massamba si. Mais le bon Dieu est juste. Même prison boobu mu yéene woon Massamba si, Massamba si ba mu génnee, même prison boobu lañ ko dem ñeef moom ci trafic de migrants. Maintenant la trafiquante de migrants moo mun a ñëw toog fii ne dañuy porter plainte moom Mati Trois Pommes. Booy teg sa tànk Sénégal di nga xam ne Macky Sall nekkatul président de la République du Sénégal. Sa jëkkër deef bale na le mënalu la dara, ndax sa jëkkër deef bale na le bu mënaloon sa bopp dara du sénégalais moo koy fekk fii, sénégalais moo ko wutal liggéey.
Man ba may nekk France ba léegi mosuma gis tubaab boo xam te ne sénégalais moo koy wutal liggéey, mooy jëkkëru trois Mati Trois Pommes. Te wutalu ko liggéey sax ci bureau yi, bu wutal ko liggéey pour muy bale, pour muy raxas duus. Fii tubaab bu demee bay raxas duus, c'est que tubaab boobu sonn na, sonn na, sonn na, sonn na, sonn na, sonn na, sonn na. Boo déggee ñu ne la tubaab mu ngi raxas duus rek, boo déggee ñu ne la tubaab mu ngi raxas duus rek, mooy tubaab boobu sonn na.
Naby Vision.
Léegi yow nga tànn tubaab boo xam te ne ah sénégalais moo ko sarax wutal ko liggéey muy raxas duus, sarax la yow wutal la liggéey muy nga raxas duus, yow da nga war a wax merci beaucoup ah le mot Sénégal, ndax bu dul woon sénégalais doo am liggéey. Léegi fii la toog naan waa man maa ngi fayeeku 1 million, parce que yow boo raxasee duus, raxas duus, SMIC lañ lay fay ak prime de salubrité, parce que booy raxas duus day mun nga fa jël ay microbe yoo xam te ne mun nga fa feebar. Moo tax tubaab bi bu ñu la fayee SMIC ba pare te fekk da ngay raxas duus wala ngay bale mbedd, dañu la ci yokkal prime de salubrité. Léegi prime de salubrité boobu noonu moo arrondir salaire u Mati Trois Pommes ba mu dem 1 million, ba mu ñëw taxaw fi naan man 1 million laay fayee ko. 1 million, c'est-à-dire le SMIC plus prime de salubrité. Moo tax yow nga dépassé tuuti ñiy fayee ko SMIC, parce que yow da nga jël risque pour dem raxas ay dayu nit ak ay saw nit. Yow Mati Trois Pommes, yow sa jëkkër. Léegi sa jëkkër bu fayee ko 1 million, yow nga fayee ko 1 million, ngeen am 2 millions de salaire, ngeen fay loyer 800 000, mu des 1200 euros. Léegi 1200 euros yooyu noonu ngeen war cee fay courant. Courant bi léegi dafa cher, dama leen di calculer charge am: 300 euros courant, mu des 900 euros. Ñu fay ndox 100 euros, mu des 800 euros. 800 euros yooyu la ñu war a dundee par weer.
Naby Vision.
Léegi loolu bu ci jëndee cigarette, parce que tokkatu cigarette yi tous les jours, boo ko calculer 150 euros dem na au minimum dans le mois. Donc boo génnee, bu fekkee ne deef day tux, yow ngay tux, ngeen génnewaat encore 300 euros ci 800 euros yi, des na 500 euros. Léegi 500 euros yooyu ngeen war a dundee tout le mois. Léegi nag yéen ngeen ne xaar ñu dem bokk ji ci mafia Macky Sall bi, comme ça bu ñuy am 5000 euros, 8000 euros par mois, nañu permettre kuy gagné 8000 euros mun nañ ko lebal xaalis fii ci banque yi. Mooy kuy gagné comme Mati Trois Pommes 1500 euros par weer, kenn du ko lebal, benn banque du ko lebal xaalis parce que du mën fay, elle ne sera pas solvable. Léegi na man comme yéen a ngi fay, d'accord, j'arrive, il est où en haut? J'arrive. Dina comme Mati Trois Pommes ngeen mën a toog di ko fay 5 millions muy raxas duus, ne leen Lonase maam nee na mu ngi xaar 5 millions woon, kon war ngeen mën a fay maam 5 millions ci lim leen xeexal. Ndax porteur de voix la, noq nañ ma ba nangu sama perruque, ngàdd nañ ba muy bëgg a dee. Moom ci salon am rek la toog, moom bu raxasee duus yi ba mu set ñëw toog ci salon am jàkkaarloog sénégalais yi, ubbi téléphone am, ku nekk di lamenté wu, mu nekk mur de la lamentation, mur de lamentation. La may def mën naa ko man maa.
Naby Vision.
Léegi na man sama droit laay laaj ci dëkk bi, samay 5 millions laay laaj, je réclame mes 5 millions comme moom ni mu amee 5 millions, ngeen yónnee ma sama 5 millions. Nag bu amulee man maay génn xeex, te dinaa woo case foofu mi nga xam te ne moo ëpp visibilité Mati Trois Pommes, ñu def association nag ñun liveuru Sénégal yi nga xamante ne ñun ñoo nekk liveur de première heure, nañu yónnee suñu xaalis, sinon ñun dinañ guerre, parce que guerre bi entre yéen ak ñun la, ndax mënoo leen ñu fekk ñun ñuy xeexal population bi, ngeen xool ñoo xam te dañ nekk ay opportuniste, ngeen leen di jox 5 millions tout le temps, 5 millions tout le temps, 5 millions tout le temps. Ñun ñu toog fi di ŋàppeeku, foog ne affaire du ŋàppeeku bi affaire de patriotisme la, ndekete am na ñoo xam te dañ leen di fay. Lonase plainte ma Mati Trois Pommes bi du jàll de, mais ñun suñu plainte dina jàll, parce que lii discrimination lay nirool. Après nag bu ñu génnee ci loolu ba pare, man foog naa ne ñun ñoo nekk dëkk bi gën a con sur terre, ñun Sénégal. Bu dee mënuñu reconnaître nit ku normal ak nit ku normalul, nit ku ñëw fen ñu jàll.
Hélène Françoise laab naa laaba laaba laab fële na la def na ko buy laab tubaab yi sax, tellement qu'elle n'est pas fière de ce qu'elle fait. Day làqatu ndax dafa bàyyi professeur EPS fële Sénégal ne xam naa laab laab moo gën a fay Europe que professeur EPS. Mu bàyyi professeur EPS dem di laab fële tubaab. Laab naa laab ba jël professionnel laab ba jëkkëram gis ne ku mun laab ndayu jëkkëram la, mu jël ko épouser ko.
Naby Vision.
Moom am na ca ndam, moom ca laab ba am na ca ndam. Mais loolu du mës a ubbi gee Sénégal di xaale ma jàngal leen nu ñuy laabee tubaab. Loolu du ko def de, parce que loolu mooy seen domaine. Man dama am seen domaine rek, parce que man bu ma ñëwee Sénégal damay jàngal nit yi ci li ma xam, li may liggéey, ñu gis ma ci ràññaat lem ci.